أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Mbokk yi tedd yi, ginnaaw bu nu sante Yàlla sunu Boroom, julli ci yonent bu tedd bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi dellu di ñaanalaat Cheikh Mouhamadou Mountakha, sunu Boroom gën ko fay yàggal lool te mu gën di ànd ak wér. Waaye ñaan googu ñu ngi koy ñaanal Serigne Makhtar Sylla imam, ñu gën koo xam ci Serigne Ndiaga Sylla. Waaye ñaan googu ñoo ngi koy ñaanal mboolem jullit yi nga xam ne ñi ngi teewlu suñu kàddu ak mboolem jullit fu mu nekk. Mbokk yi, ñu ngi leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. Jàmmi Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na ko Yàlla dolli sotti suñu kaw. Ngeen ànd ak seen mbokk Makhtar Jum, ngeen gën koo xam ci Njaga Jum, taalibe Serigne Ndiaga Sylla imam. Ñu fas yéene ñëwaat tey ci xasida gi di Wala qad karramna. Tey nag mooy suñu septième partie. Suñu juumul, jëloon nañ ba yemoon ci sëriñ bi fi muy waxee ne di ñaan ne Yàlla tàggatal ko buur yi, Yàlla mi nga xam ne mooy notaakoon bi ba faaw, te aar ko te fegal ko ci bépp pexe ak ci bépp seytaane. Nga xam ne mi ngi doon ñaan tamit suñ Borom dajale ko gaaw, dajale ko way ngëm yi nekk ci réewam ci nu mu gën a gaawee, ba mu doon seen bégte ñi nga xam nekkoon nañ ci njàqare. Yàlla suñ Borom, yow mi nga xam notaakoon nga di man lépp te dara tëwu la, ñoo ngi sàkku fii ñu nekk ñu bañ a xëccoog ñi nga xam ne dañoo féttarlu doon ay bandi ak buur ya nga xam ne nekk na ci seen biir. Nga xam ne moom bu amutoon leen lu mu doon xëcc wala lu mu doon bëgg bi mu nekkee ci biir tubaab yi. Kon bayit boobu lañ mujjoon a jël ci partie 8 bi. Léegi nag ñu war a ñëw ci beneen partie bi. Kon incha Allah war a tàmbalee ci page 8 lay doon ci xasida gi, waaye yaakaar naa partie 9 lay doon incha Allah. Am Yàlla ak yërmandeem ak barkeem, Yàlla na ko Yàlla dolli sotti suñu kaw. Yéen a nga ànd ak seen mbokk Mokhtar Jum, ngeen gën koo xam ci Njaga Jum, di taalibe Serigne Ndiaga Sylla imam. Tey nag ñu ngi war a tàmbalee ci rajawtu annaka taxmini wa tansuruni nasran azizan bi nayli minka ridwana. Sëriñ bi nañu rajawtu, yaakaar naa, annaka yow sunu Borom, taxmini dang ma aar, yaakaar naa ne yow Yàlla dang ma aar, wa tansuruni dang ma dimbali, nasran azizan, ndimbal lu dëgër, ndimbal lu tedd, bi nayli ci am gi ma am, min ka mu bàyyee koo ci yow, ridwaana sa ngërëm. Allahu akbar. Nee na yaakaar naa ne yow sama Boroom dang ma aar, dang ma dimbali ndimbal lu tedd goo xam ne ci laa amee mu bàyyeekoo ci yow sa ngërmaane. Kon moom digganteem ak boroomam dafa jege lool, ba ni muy waxee sax da nga ko ci yëg, yow mi nga xam ne da nga am dégg-dégg gu mel ni man rek, mooy ab taalibe boo xam ne day bëgg a jariñu ci bindum sëriñ bi. Da nga ciy yëg loolu may wax, da nga ciy yëg ne ah, kii de day mel ni comme ni ma ko mënoon misaale, yow mu toog ak ki nga toogal di wax ak moom, day mel ni loolu nga ciy yëg ci ay kàddoom. Yaakaar naa ci yow nga aar ma, dimbali ma ndimbal lu dëgër gi nga xam ne ci laa amee mu bàyyeekoo ci yow sa ngërmaane. Waqaytani makran a'da'i wa man ma'ahum faltakfini sarmadan heqdan wa udwana. Waqaytani, fegal nga ma, makra a'da'i, pexey samay noon, wa man ma'ahum, ak képp ko àndoon ak ñoom. Yàlla sa Borom, fegal nga ma pexe noon yi, sama noon yi, fexel nga yi ma doon fexel, fegal nga ma ca ak képp ko ànd ak ñoom. Kon nag maa ngi lay ñaan Yàlla nga ma fegal ba faw xeqdan mbañeel, wa udwaana ak ay noon. Waaw, du ko ñàkk nag, waaye duñ ko mënal dara ndax boromam aar na ko ci ba noppi. Kon nag Yàlla nga ma fegal pexey bépp noon ak képp ku àndoon ak ñoom ak képp ku leen doon jàppale ca pexe yooyu, te nga fegal ma ba faw ba faw nag képp ku nekk borom mbañeel, bépp mbañeel, waaye ak bépp noon, bépp nooneel ak bépp mbañeel rek, Yàlla nga ma ko fegal ba faw.
Igfir zunubi wa hab lil yawma matlabati bi kun wa rumma bihi lii sarmadan shaana. Allahu akbar. Te mbokk yi, bu leen fàtte ne jëloon nañ fil barri, fil barri jëloon nañ ko, wa xamalnaahu fil barri wal baxri. Wal baxri ci lañ toll nii nag, wal baxri, wal, waaw, wal gi lañ toll ci waqayta nii. Al gi mooy igfir gii ñu nekk nii. Mu ne igfir zunubi wa hab lil yawma matlabati bi kun wa rumma bihi lii sarmadan shaana. Igfir, Yàlla nga ma jéggal, Yàlla nga fóot zunubi, samay njuumte, samay bàkkaar. Waaye dañuy wax ne baax baaxi nitu Yàlla yi, maanaam ñu baax ñi, xasanaatul abraari, dañuy wax ne sayyiaatul muqarrabin, maanaam ñu baax ñi nii seeni baax baax, ñi jege Yàlla moom yooyu moom yooyu njuumte la ñoom. Kon ñoom lu gën a baax la mu gën a baaxee, nga xam ne ñoom seen tey yi ni ñu defee woon ci mbaax, bu subaa buñ ko gën a yokkee dañuy tuub lañ defoon démb. Kon ñooñu kenn du ñoom. Léegi nag mu ne kon fóotal ma samay bàkkaar, wa hablil yawma, ta nga may ma bis ni tey, matlaba di sama càkkutéef, bi kun, ci barkeb kun, nga yebal kun rek mu defal ma loolu. Waruma ta nga yéwénal bihi, ci barke ñaan googu, ci barke loolu ma tudd, ndax bihi benn yoon lu ko tudd ci xasida gi. Waruma ta nga yéwénal bihi, ci darajee ñaan googu ma la ñaan, lii ñeel ma sarmadan ba faw saana mbir ma, mbir mi nga yéwénal ko ba mu yéwén, ci barke xasida gi, ci barke ñaan gi ma lay ñaan, ci barke kun boobu ma tudd, ci barke mboolem li ma tudd noonu ci lu baax, nga defee ko ba faw nag mbir yi baaxee ci, defaroo ci. Léegi nag kon ñu ngi ci wal fi, wax nañ fil barri wal baxri, wal jël nañ waaw gi, jël nañ alif gi, jël nañ laam gi, laam gi lañ war a jël nag. Mu ne li hab firaaqi alladi lam tardahu xuluqan wal tamxu anniya yaa xafaaru ma shaana. Mu ne li hab, Yàlla nga ma may, firaaqi, sama tàqalikoo, allazi, la nga xam ne, lam tardahu, gërëmoo ko, xuluqan, ci jukko. Yàlla saa borom, Yàlla nga ma may ma tàqalikoo ba faw la nga xam ne gërëmoo ko ci ay jikko, jikko yi nga xam ne jikko yi ay razail la, day tar, day suufeel nit, jikko yu doy dal nit yooyu daal na nga ko def rek mu tàqalikoo man ba faw. Yow saa borom, yooyu nga xam ne gërëmoo leen na, maa ngi lay ñaan daal nga may ma ma tàqalikoo moom ba faw. Waaw, nga xam ne moom dafa takkaayoo jikko yi gën a rafet, te loolu la Yàlla sunu borom taggee sang ba gën a tedd ci sang yi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nee na ko yaa gën a takkaayoo jikko yi gën a rafet. Kon léegi ki gën a jegeeti yonent bi rek day takkaayootee ay takkaayu jikko yi gën a rafet, su ko defee ñu mën koo gën a nuru la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon ku gën a takkaayoo jikko yi rafet rek gën a jege yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne nag sun borom nag ma may kon ma tàqalikoog mboolem loo xam ne bëggoo ko ci ay jikko, mën naa tàqalikoog moom. Wal tamxu anniya yaa xafaaru ma shaana. Su ko defee mu tekki ne wal tamxu, nga faral, nga far, anniya, walis man, yaa xafaaru, yow jéggalaa kon bi, ma shaana, lépp loo xam ne ñaaw na, lépp lu ñaaw rek nga effacé ko ci man. Nañuy gis-gis samay rafet rafet, nañuy xam samay rafet rafet, samay mbaax mbaax rek la ñu war di waxtaane, moom la ñu war a xam tamit, ndax Yàlla maa ngi lay ñaan lii. Loolu nag kon nee naa la wal gee nekk noonu. Léegi baxri, baxri baagi lii ma lay ñaan lépp nag, maa ngi la koy ñaan ci bi xurmatil Mustafa man sirtu xaadimahu bi nazmi wa nasri sajaan summa mizana. Bi xurmatil Mustafa, maa ngi koy ñaan ci darajey Mustafa. Man boo xamul Mustafa, man mooy ka nga xam ne sirtu xaadimahu, mujjee naa nekk ab surgaam, bi nazmi, ci way wunu nose, woo xam dañ ko bind bind wose moo nosee nosee nosee, wa nasri, ak way woo xam ne nosewuñu ko, bi nazmi, comme misaal xaside gi ñuy jàng, sëñ bi da koo bind ci nose ko, nga xam ne ay day riim, lu jeexe ci ay riim. Wa nasri, ak xaside yoo xam ne comme ñu mel nii Muxaddamatul Xidma, comme ñu mel nii Mafaatihul Bichri, yenn saa yi mu def ko nazmu, yenn saa yi mu indi noo xam ne da koy nasr, wisar mooy prose, en prose. Sajaan, wala yoo xam ne maanaam doonul ay woy sax, waaye nañ koy jàngee day mel ni day nuru woy, day mel ni dañ koy woy ko, comme ma ne Comme ngom bu ñuy tàmbali ñuy xutba ni ñuy jàngee alhamdulillah, ni ñuy jeexalee seeni jeexal jeexalit, nga yaakaar ne dañoo woy loolu, fekk ne dañu mel dañ koy riime. Kon alhamdulillahi waxda wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada. Comme noonu ngay dégg noonu, day mel ni waa ji da koo woy, fekk ne sajaan, loolu la ñuy wax sajaan, fekk daaneele ni muy daaneele day nuroo, ah, te du riim te du woy, ah, du nazm. Ah, nazm mooy yu ñu xam dañ ko way nag riim ko, nga xam ne da nga koy mën a daaj. Ah, bu dee lu ñuy yëkkati la, nga mën koo yëkkati, mën koo riime, loolu mooy nazm. Nasr nag mooy en prose, mooy comme yu mel ni Muxaddamatul Xidma ni ma ko waxee sànq. Sajaan nag mooy loo xam ne moom mënoo koo daaj, waaye mën nga koo neexal ni booy wax si daaneel day mel dañoo nuroo ndax ni nga koy daanelee, loolu mooy sajaan. Summa misana, toftal ci yu mel dañ koo màndaxe, dañ koo màndaxe, mooy riim yi day mel ni riim plat wala riim croisé wala yu mel noonu lay xaw a nuru. Kon lii lépp liggéey naa ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon liggéey naa ko ci xaside yun woy, xaside yun yoo xam dañ ko wisaare, ak xaside yoo xam ne sajan la, ak xaside yoo xam ne ay misaan la. Lii lépp maa ngi koy taggee sama sang bu tedd boobu nekk surgaam ci loolu. Kooku nag maa ngi ñaan ci war maam, ci ni nga ko wormaale ak ni nga ko màggale, ci yii may ñaan yëpp nga defal ma ko. Kon mbokk yi, loolu moo nekkoon partie 9. Ngeen doo ànd ak seen mbokk Makhtar Dioum, di taalibi Serigne Makhtar Sylla imam. Lu ci jub suñu borom lu bàyyi ko, lu ci doon noonu ngeen ñaanal ñu Yàlla wëlbati lu ñu ko defal ñu ko yiw te nangul ñu ko ñun ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.